Aca sama gaay, premier combat préliminaire fii ci Daga Sambare, Mbadat ne Jama. Jama daan na Mbadat ne. Waaw waaw, Jama day qualifié quart de finale. Boobu moo doon premier combat préliminaire. Jama day qualifié 16e de finale wala huitième de finale du moins. Waaw waaw, Jama daan na Mbadat ne. Premier combat huitième de finale, Gueye Ndanane, Galas Sarar. Galas à droite am na ñaari avertissement, Gueye Ndanane à gauche. Waaw waaw, Galas am na ñaari avertissement. Ragal naa combat bi jeexee ci avertissement. Galas boo génnaatee da ngay jël avertissement. Waaw, combat boobu jeex na. Galas Sarar am na ñetti avertissement. Waaw waaw, Galas am na trois avertissement, disqualification directe. Waaw, disqualifié nañ ko. Gueye Ndanane jàll na ci kaw Galas Sarar. Lion Noir à gauche, Ibrahima Diouf à droite. Waaw waaw.
Délégation Babou Faye den ndefu buntu le na ndokiida. Délégation Babou Faye tous, délégation Babou Faye.
Lion Noir, Ibrahima Diouf. Prise wër ndombo, daan na ko. Lion Noir daan na Ibrahima Diouf. Waaw, loolu mooy délégation bi.
Machallah, sañse rafet na.
Colonel fa maak a refa kor Kati Sarr, a gen saax le, a rimel saax le. E foogaam ee caaku andaan, yaam ku xewna meen Kati Sarr xana gara maadin. I kam dalna den rek we andoona yee den mbaru cooxit itam, den ndefu we mbarna mbaxtaan. I te ref ka yooɓ ka lool, a fel lool. I gem coox nuun o micro rek i commencer waxtaan le.
Bismillah.
I mbi'angaan donc in way simna wa Daga fop, nqeɗa o xiid o xas olene i ndoka, yaasam te ref o xiid jam, fop a njeg jam, ɓasil ke fop a njeg jamoyo. In nak in way ngirwa nuun, ngariida no gon Babou Faye colonel. Vraiment ten ta content no tiye trop, yaam foogaam ale oxu andoona yee ko ɗeeta o kiin bo xoolooxin, jeg no ten confiance, ni'tin o drapeau, yaaga wax deg yoqɗoorate fo ten dara. Ten nak a content na ten, a ɓistiid it donc a yoontiid fo mbolo ne ngatna fop. A fi'angaan xaƴa i ngoƴkee no waxtaan le, yaam a jega o maak oxa yoonitna.
Donc délégation ne gar nu nga'a den, nu nga'a rew we ne da mostina yo. Mu refna inoorama, waagiim o ref no gon no kiin oxu refna, ndaa koy nu nga'anga den nu ande vraiment délégation njegu doole yo. Voilà, a inoor ko o mbiñ o ngoɗu, parce que Aram moom nu anda Aram. Aram moom nu nga'na Katy, Aram oxa maaga. I Aram moom nu nga'una oxa maaga. O xene andaam ale nu mbar'a présenter den sax, parce que Véronique fene Araf a reɗ'u. Araf nu andana Araf nuun fop, Araf i ndeeɗu, ten reɗ'u secrétaire ne Araf. A miñ fa Katy lool bo Roog a fi'a den bada nqetoyo Dakar. Na o xene Philomène, ten re'tu Philomène fe na Katy. Philo fene ten re'tu Philomène fe Katy. Donc o xene aussi nu mbaru and a paax, parce que ale o kiin o ne'tanga o kiin o gon rek ka jeg yaakaar na te jegna no ten. I voilà, donc o xene o fog yaay Katy, o fog faap Katy yo, fog faap Katy yo, oxa gena bo Palmarin. Yaag nu nga'a délégation jege ma inooreerna fo we ndefna ci'ale fop nu nga'a. Donc vraiment weemo ref no gon no xu refna, parce que jega wa andeeruma sax da mbaru njokel a njal a paax, parce que a jega ka ndeerna to a ndoɗoora ke da ndeerna a ndoɗoongiran. Xew fa nand ne o kiin a waaga jeg ngant lay na bes 31, surtout kam fi'ka 31 fo ɓasles wala kam fi'ka 31 fo wiin lakas, ainsi de suite, ndaa waagiim o inoor Dakar bo Daga Sambare. Ten tax a mbara njokel a njal, parce que ɓasil den a nqaƴu a mbega den maaga a ngariid mene. I Katy jaran na den, Babou jaran na den, saax le jaran na den. Yaag koy dëgg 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 a mbara njokel a njal a paax a paax a paax. I kem doonka teen ten refu yee parce que Katy nu leya ne kaan Katy saate fe rime, saate fe rime bo Roog a ci'it te ci'tel a tolax. Voilà, a ci'el a tolax, a ci'el a Babou.
Babou oxeke refu Edmo Faye, ten refu o maag Babou Faye, tena adniidu no délégation ne. Oxey o maag Babou Faye o. Babou Faye koy a jega ka um leyangaan ka layka yee ten refu o seemres o, ndaa Babou Faye gaci ngalam. O seereer ka fagin faley ka to ɓoxa foxangaan ke a fogna ɓoote gaci ma faga, ndaa Babou Faye ka gaci ma fag. Babou gaci ngalam. Nuun délégation ne Babou, njoko njal, lawla cat o gona jofna ko. O kiin o kiin rek a refka, a refkangee kiin a refa took. Mi na leya dene dega deg waagiim jegiim, ndaa waagiim o yoon fo o kiin o cegee jom to waagiim o yoon fo o kiin oxa andeerna njeeƴ, ndaa Babou de anda njeeƴ to a Babou jega jom, parce que a koɓala ndetuna njom ne fagna ta tarder ta ŋaaswa rek e Daga Sambare ka ne ti'aam njom ta tarder, ndaa bom samra fa den xana ɓaato ne'taam njom ɓisin ma, parce que Roog tarder in um to ko Roog a fi'na ten waagu jeg. Yaag koy so njoko njal nuun Daga Sambare, njoko njal. Ga'a nuun we ndefna délégation Babou, Babou luliida nuun. O retanga leyne Daga Sambare a took bo lang o sant ang, ngidmang, a yakarang, gaci ngalam, parce que o kiin o kiin rek a refka, a refkangee kiin a refa teex. Mais ku ta ɓisiidna mene itam i ndoy'oorin, yaam Babou ka miño jala Daga Sambare yaaga xaye gar xaye ke ta jalna Daga Sambare ten xupu 350 000 feke ta fi'na mene. Nana ke mi'na nuun fagun faak ka gar meen ba xaada ɓek o ɓay no poos ne a sut a cooxaam.
Waaw, Aliou Sène, Ousseynou Ndour. Aliou jël na Ousseynou, Aliou jël na ko, Ousseynou ngay arrière.
Ousseynou mu ngay jël avertissement. Waaw, sunu mama jël na Fatou Ndiaye Baye Fall. Arbitre sifflé waat na diggante Aliou Sène Xayoox, Ousseynou Ndour. Waaw. Aliou Sène jël na ko. Aliou Sène, Ousseynou Ndour. Lu xew? Arbitre lu mu wax? Muy concerté ak juge-am. Aliou Sène, Ousseynou Ndour, arbitre lu wax? Waaw, Aliou daan na Ousseynou Ndour. Aliou Sène daan na Ousseynou Ndour. Diggante Bouki ak Jam Sène. Jam Sène mooy njool mi. Ndeysaan. Waaw, diggante Bouki la ak Jam Sène. Bouki jël na ko, xar na ko. Bouki daan na ko. Waaw, vite fait, bien fait. Bouki daan na Jam Sène. Bouki Belawbe daan na Jam Sène. Boobu jeex na, temps ba jeex na. Diggante Sékou Sarar, waaw, Gaynde Fatma Ndoumbour. Arbitre baa ngay concerté ay juge-am. Waaw, arbitre jox na Gaynde Fatma Ndoumbour victoire. Waat na combat boobu diggante Yaakaar Hôtel Dior. Beneen combat ba Jama ak Bin Ema wala Ndep Ema. Waaw. Ndeysaan.
Tànk ba, Hôtel Dior jël na tànk Yakar. Hôtel Dior jël na tànk Yakar. Hôtel Dior jël na tànk ba. Day rëccam déet? Yakar rëcc na. Waaw waaw. Ndeb Ema, Jama. Hôtel Dior jëlaat na ko. Hôtel Dior war na ko ndombo. Hôtel Dior war na Yakar ndombo. Hôtel Dior, Yakar. Hôtel Dior, Yakar. Hôtel Dior jàpp na tànk Yakar. Waaw waaw. Rëccaat na. Waaw waaw, Hôtel Dior daan na Yakar. Hôtel Dior daan na Yakar. Gueye Ndanane, Lion Noir. Waaw waaw. Gueye Ndanane, Lion Noir. Gueye Ndanane à droite, Lion Noir à gauche. Gueye Ndanane, Lion Noir wër ndombo. Daan na ko, Gueye Ndanane daan na Lion Noir. Waaw waaw, vite fait bien fait, Ndeb Ema daan na Jama. Waaw waaw. Aliou Sène jël na ko. Aliou Sène jël na Idrissa Ngom. Aliou Sène, Idrissa Ngom. Aliou Sène daan na ko. Aliou Sène Xayoox daan na Idrissa Ngom. Aca combat boobu ndeysaan, diggante Bouki Belawbe ak Ibou Sène Ndoubor. Bouki moo ñu won ginnaaw, Ibou Sène en bleu. Bouki jël na ko, Bouki daan na ko. Waaw, da ko remplacer ndeysaan. Bouki daan na Ibou Sène Ndoubor.
Deuxième mi-temps dara xewagul. Hôtel Dior, waaw waaw, Hôtel Dior, Ndeb Ema. Hôtel Dior war na ko ndombo. Hôtel Dior, Ndeb Ema. Mu ngi koy béy, Hôtel Dior a ngi koy béy, boy baa ngay bañ. Waaw waaw, Hôtel Dior daan na ko. Hôtel Dior daan na Ndeb Ema. Final Gueye Ndanane, Aliou Sène. Aliou Sène Xayoox, Gueye Ndanane. Waaw waaw, Gueye Ndanane da ngay jël avertissement. Waaw waaw. Gueye Ndanane am nga deux avertissement. Gueye Ndanane mbaa doo amaat avertissement. Troisième avertissement pour Gueye Ndanane, dañ lay disqualifié. Waaw waaw, Gueye Ndanane am nga trois avertissement. Victoire de Aliou Sène sur Gueye Ndanane. Aliou Sène taxaw na final. Arbitre bi sifflé waat na demi-finale bi, yàgg na. Action bi tax ñu action amagu fi diggante Bouki Belawbe ak Hôtel Dior. Waaw waaw, Bouki di doom ci Hôtel Dior, mbër bi di bëreel di tudd Hôtel Dior ndeysaan. Demi-finale fii ci Daga Sambare, benn drapeau la, ñu tegal leen nag ak xaalis. Waaw, Aliou Sène Xayoox moo leen xaar final. Bouki jël na ko, Bouki, Hôtel Dior. Hôtel jël na tànk ba, Hôtel jël na tànk Bouki. Hôtel Dior jël na tànk, mu ngi koy dajale. Hôtel Dior daan na ko. Waaw, Hôtel Dior en finale ndeysaan. Hôtel Dior daan na Bouki di doom ci Hôtel Dior. Waaw waaw, final Aliou Sène Xayoox, Diomaye Sarr di Hôtel Dior. Aliou Sène ngi noonu, mooy finaliste bi ndeysaan. Waaw waaw, lamb ji nag ay naataango rek a fi ne ndeysaan, bëriwul ay poids lourd, ay mbëri ndaw ñoo fi ne presque. Lii baax na ci ñu may leen chance ndeysaan. Final baa ngi noonu war a dox si diggante Diomaye Sarr di Hôtel Dior ak ki nga xam ne mooy Aliou Sène bu Xayoox. Ndeysaan, diggante Aliou Sène Xayoox, Diomaye Sarr Ngalgem Diohine. Diomaye Sarr di Hôtel Dior, Aliou Sène dëkk Xayoox. Final fii ci Daga Sambare, 31 décembre 2022. Di ñaan ñu fekke ko heure bi déwén ndeysaan. Waaw waaw, Aliou Sène jël na ko. Diomaye Sarr, Diomaye, Aliou Sène ndeysaan. Ñaan Yàlla heure bi déwén fekk ñu fi, Yàlla bàyyi ñu fi, may ñu fan gudd ak wér gu yaram.
Ndeysaan, di bëgg mbokk internet yi, di leen souhaiter, waaw waaw, bonne et heureuse année 2023, ndeysaan. Waaw waaw, di leen jox rendez-vous suba la combat Balla Gaye numéro 2, Boy Niang. Ndeysaan, du yomb. Waaw waaw, que le meilleur gagne, ñu teg ko ci cadre sport. Aca final diggante Diomaye Sarr Diohine Ngardiam, Aliou Sène Xayoox. Diomaye en rouge. Waaw, Diomaye moo yor ngemb lu xonq li, Aliou moo yor Lagos bi. Aliou a ngi koy xar. Aliou Sarr, Aliou Sène, Diomaye Sarr. Diomaye Sarr Ngardiam Diohine, Aliou Sène Xayoox. Waaw, ni ma leen ko waxee woon rek, di bëggee di ziar waa Daga yëpp, ndeysaan. Sunu frère yi Madou Sarr, du ma la fàtte, Général Wali, du ma la fàtte, ñoom Mbaye Maron. Diomaye lonk ba sori na, Diomaye lonk ba sori na, Diomaye mbaa loolu wóor na, Diomaye wër na ko ndombo. Diomaye Sarr daan na Aliou Sène. Waaw waaw, Diomaye Sarr jël na lambu ji ci kaw Aliou Sène Xayoox. Diomaye Sarr Ngardiam daan na Aliou Sène Xayoox. Loolu moo nekkoon final bi fii ci Daga Sambare, 31 décembre 2022. Di ñaan Yàlla heure bii déwén fekk ñu fi, Yàlla bàyyi ñu fi, may ñu fan gudd ak wér gu yaram, Yàlla aar ñu, sàmm ñu, làq ñu fa yàq agul. Di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, ndeysaan, kontaan ci yéen mbokk internetu Général TV. Waaw waaw, ñoo ngi leen di ñaanal atum jàmm, ndeysaan, bonne et heureuse année 2023. Waaw waaw, di leen ko ñaanal, ndeysaan. Loolu lañ leen indiloon, final bi fii ci Daga Sambare, doxoon ci diggante Aliou Sène bu Xayoox ak Diomaye Sarr Hôtel Dior Ngardiam Diohine. Diomaye Sarr Ngardiam Diohine moo daan Aliou Sène Xayoox. Waaw waaw, sunu mama Ya Fatou Baye Fall, ndeysaan, bat 100% Général TV la takk, bokk na ci groupe bi, ndeysaan, sunu mama, di leen ñaanal fan gudd ak wér gu yaram. Waaw waaw, Madou Sarr, ndeysaan, moom sunu frère la. Waaw waaw, délégation baa nekkoon noonu, noonu lañ tuddee woon drapeau bi. Macha Allah, sañse bi rafet na. Ñu fekk ko déwén ak jàmm, incha Allah.